Tey su amee kenn ku nekk ci wetam ñu koy acharné wu contre lui, mooy que il doit accepter, parce que politique moo ànd ak loolu noonu. Baax sonn, ku bon jëriñu. Si àdduna bi ñu nekk nii, àdduna bi ñu nekk nii, baax sonn la, bon jëriñu. Ku baax nag da ngay wéy di baax rek. Ay fexeel daal lépp luy alalu état bu ko jël, te nga xam ne que am nga maturité bi nga war a am, mooy que nga communiquer. Te Jean Michel, il communique bien, am na communication bu baax, même si des fois moom tooñ ko mën na ko. Des fois li la yàq mooy da nga xaw a sévère, on dirait que benn Waly Diouf Bodiang bu ndaw la. Mais man dama naan ñooñu ñooy les futurs avenirs du pays. Tey dossier bii nii dina leer ëllëg, mais du leeree si nguur gii nii, parce que nguur gi da koy utiliser comme un moyen pour jéem a attraper un poisson, jéem ko def li mu ko war a def. Aziz, Jean tey dañ koy dàq.
Jean Michel.
Dañ koy dàq.
Yaa ñu jox exclusivité.
Non, Diomaye da koy dàq. Diomaye jël na, dàq na ko bu yàgg. Da doon xaar mercredi bi jot na, parce que léegi mercredi chaque 15 jours la.
Oui.
Maanaam Léegi mercredi bu ñëwee day toog analyser, xool ñu la war a dàq, génn jël temps.
conseil des ministres.
Naa la si bokk Fadilou Keita également.
Très bien. Ñu laal beneen ponk muy mbirum ki nga xamante moom mooy Babacar Diagne, ex directeur bu RTS.
Ok.
Ñëw na par rapport ak lu soxal saa fitna. Moom jàpp na ne saa fitna nekkul xëy na ay nit, mais ay jëfin la. Daanaka lu mu waxul rek daf ko fàtte par rapport ak fitna yi nga xamante wala boog kàddu yi nga xam ne le président yëkkati na ko.
Waaw, Babacar Diagne, c'est parce que sénégalais xam nañ ko. Babacar Diagne nekkoon njiital bu rajo télévision sénégalaise RTS. Moo def une sortie surprise, une sortie surprenante par rapport ak kaddu yi nga xam ne njiital réew mi yëkkati na ko. Donc moom mu am kaddu yoo xam ne wax na ko ci kaddu yi nga xam ne njiital réew mi wax na ko, tudd saa fitna dooti fi naanee ñeex. Moom Babacar Diagne mu ne saa fitna dooti fi naanee ñeex, waaye je voudrais croire que saa fitna ne désigne pas d'abord un homme. Mu ne day ñaan te dafa bëgg a gëm ne li président bi ne saa fitna dootu fi naanee ñeex, que terme saa fitna nekkul nit lay waxal, waaye dafay jàpp ne kon président un ensemble de pratiques de notre démocratie, peut-être si loolu lay wax. Mu ne mais un ensemble de pratiques que notre démocratie ne peut plus accepter. Mu ne su nekkee nit lay wax. Moom Babacar Diagne, ma liiraat ko bu baax a baax. Mu ne je voudrais croire que saa fitna ne désigne pas d'abord un homme, mais un ensemble de pratiques que notre démocratie ne peut plus accepter. Mu ne dafa jàpp ne saa fitna nekkul président day wax ne nit lay waxal, mais day artu si yenn pratique yoo xam ne suñu démocratie nanguwu ko, wala sax suñu état de droit, loo xam ne état de droit du ko nangu. Mu ne su nekkee saa fitna dootu fi naanee ñeex, moom Babacar Diagne dafay signifier que désormais nos institutions ne fonctionnent pas avec impartialité dans le respect de la Constitution, des lois de la République et des libertés publiques. Alors cette phrase dépasse les clivages politiques. Su saa fitna nekkee day signifier ne que jamono ji désormais suñu ay institutions ak lu ñuy woowee respect de la Constitution fonctionné wul comme ni mu war a fonctionner, mooy ko tey république bi ak liberté yi dafay mel day menacé. Mais aussi kon tey kàddu gi mun nañu wax ne kon dépassé na loo xam ne mooy les limites. Mu ne que l'on ne voit plus des citoyens empêchés de voyager sans base légale clairement établie. Mu ne que des journalistes, des chroniqueurs ou des professionnels des médias ne soient plus privés de leur liberté pour exercer normalement de leur métier. Donc day dénoncer également par rapport ak mbiru voyage illégal yeeg yu ni mel Sénégal, comme lu ñuy wax que souveraineté la dëkk bi, nu mu lay wax noonu nga koy jàppee, nu ma jàppee noonu nga koy jàppee. Mais aussi par rapport ak yenn journalistes yi ak chroniqueurs yi mu jàpp ne kenn war leen privilégié seen i ay Waaw, foofu mun nañ jàpp ne chroniqueurs yi, comme chroniqueur Feeñal Digital lay wax, c'est dans le contexte, parce que moom moo actualisé nii dans le contexte.
droit.
Mais kàddu gu njëkk kii mooy saa fitna, loolu la wax. Kon Babacar Diagne mu ngi alerter le président de la République na ko kàddu yooyu noonu, est-ce que kàddu yooyu su nekkee Sonko ngay waxal, waroo ko wax.
Na ko teg ci suuf.
Teg ko ci suuf. Su nekkee nit ngay waxal, Sonko ngay waxal, que Sonko du fi naanee ñeex, saa fitna du fi naanee ñeex, Mooy que yaa ngi ci erreur. Li ngay wax noonu waroo ko wax, parce que su nekkoon démocratie ngay wax wala ci liberté, garaawul, parce que képp ku nar a menacer liberté yu ni mel, saa fitna nga. Mais su nekkee da nga bëgg a wax ne nit kii moom mooy saa fitna.
Ba pare di privé nit ñi liberté.
Di privilège nit ñi liberté. Moom mooy kon dëkk bi ñu nekk war nañ xoolaat suñu bopp. Loolu Babacar Diagne moo ko wax en tant que directeur, ex directeur de la RTS.
De la RTS.
Waaw, si moment boo xam ne Pape Alé moo waroon wax lii. Xam naa li wax solo la wax trop sama grand bi. Xam naa li wax solo la wax, mais dañuy wax Babacar Diagne moo wax lii parce que dañ naan ku wax.
Génneeti na xalimam daal.
Exactement, ku wax lii ñu ne la kii diw diw wax loolu. Maanaam lu tax ñu ne non, du ñu bett? Lu tax du ñu bett? Parce que xam nañ nit ki position bi ñu doon jël, même si métti woon na, am na nguur bu bokkoon ay temps jamono bi. Gis nañ également li ko Macky Sall teg yépp. Donc Babacar Diagne lim wax ni ñun journalistes yi sax ñoo ko waroon def, parce que dama ne il faut dénoncer, il faut ñuy dénoncer. Suñu rôle moom en tant que journaliste. Mais day dénoncer, il faut ngay dénoncer. Journaliste bu dul wax du loolu duñ ko nangu si, rawatina si contexte bii nii, rawatina nga doon un ancien. Nga doon koo xam ne am nga un vécu dans le pays. Mooy jàmm la wax président, li nga wax su nekkee da ngaa bëgg jàmm, bul wax lii nii, parce que ki ngay bëgg a xeexal moom jàmm la wax de. Moom nee na xeexul de. Démb dégg nga honorable la wax, xeexuñu, xuloowuñ. Ku ñu màtt ñi baal la, ku ñu gëj ñi baal la. Yow nañ jot si nguur gi rek, doxal li ñu bëgg a doxal, parce que Sénégal dafa war a am souveraineté. Donc président na bàyyi xel kàddu yi Babacar Diagne, parce que ba jàpp naa ne nekkul ke un da koy def un clin d'œil pour mu nommer ko, parce que ñu bëri la ñuy def, mais daf koy wax la réalité, parce que kàddu gi ñu ngi koy oyofal trop. Waaw, ñu ngi koy oyofal parce que nit ki soo xasee ba ne fitna rek, day mel ni yow sax yaa nekk nitu fitna, parce que dañ naan Matar bi toog Aziz wax na Aziz diw ak diw Aziz, maanaam maa ngi wax ci Aziz de. Mais li may wax Aziz, est-ce que nekkul ci man la ne que nit ki kàddoom moom moo ko porté? Mais nit ko amul, maanaam nit ki ay idéem ak kàddu gi muy génne, parole bi moom moo koy définir. Mu naan ne kii nii la mel, kii nii la gëm, parce que ni muy waxee la. Kon soo ne saa fitna, day mel ni yow loolu nga gëm. Mais kon 2 ans arrière suñ tegee kaset, day mel ni kon saa jàmm la, saa jàmm la, parce que si ginnaaw nga toppoon de. Ba xataraayu xataraayu xaal bi génn nga, kii lañ tànn, kii mooy suñu président, kii lañ fal, te da nga xataraayu xëtër wax.
Waxe xool.
Waxi xol, kii lañ nii. Tey nga ñëw ne kii mooy saa fitna. Moo tax xale yi nee nañ comme que saa fitna la. Léegi nangu nañ saa fitna la, mais dinañ fitnaal ñi ëpp fitna. Mais dañ ne buñ yokk ci xar bi karaw. Li ñuy wax que mooy dañuy ñaan Sénégal jàmm. Parce que man jàpp naa ne 2026 ba 2029, même si su nekkee c'est inévitable, yenn mbir yi dina xew, mais qu'importe, bëgguñu am mu amati mort, bëggatu ñu am manifestation, parce que xale yi fi nekk dinañ xeex ak moom, di ko dompat, mu koy métti, muy dugg ci réseaux sociaux yi di xool, te booy duñ saaga, booy duñ ko dépassé. Te Te nañ ko wax seen ay soxlaam.
La bataille autrement.
Gars yi nee nañ usu bu ndaw nam na usu bu mag. Loolu la ko xale yi wax démb ci guddi. Est-ce que gis nga forme de communication boobu noonu? Ñu ne usu bu ndaw nam na usu bu mag, forme de communication boobu noonu, ça passe. Xale yi foofu lañ toll. Nan ko même su doon xuloo bi sax, des fois da ko invité añ, ngeen di toog. Man président dafa war a am élégance, am benn dayo boo xam ne naan kii mooy président. Yow yaay président Ousmane Sonko, ah, yow yaay président Ousmane Sonko, parce que yow la Sénégalais yi fal.
S'impose à
Waaye nag en dehors na yow lañu fal, dafa am keneen koo xam ne il est de côté, moo la pour dayoo si wàllu politique, moom moo la joxoñ. Kon kooku mënoo ko effacer politiquement. Exemple bi du doon du nekkaat exemple Mamadou Dia, Senghor, jamais de la vie.
Am na solo. Ñu jeexal ak.